Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi qadri miqdari azim. Radiyallahu an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya Ahmad Cheikh, uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw ci suñu xutbatul jumaa, incha Allah, ci wasaaya Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne: wa min wasaayaahu li baadil ixwaani, bokk na ci ay ndénkaanam ci lenn ci mbokk yi, radiyallahu anhu wa nafaana bihi, amin. Yal na ngërmale nekk ci moom te mu jëriñ ñu, amin. Summa alladi aizuka bihi, Cheikh Tidiane mooy wax mu ne teg ci li nga xamante nag moom laa lay waaree te di la ko dénk. Wa usika, ma lay dénk bi ci moom, alayka, ci yow, billahi, ci Yàlla, azza wa jalla, fi sirrika wa alaniyatika, maanaa ci salu nëbbu ak ci salu feeñ. Li nga xam ne maa ngi la koy dénk, maa ngi la koy waar, dégg nga, te fekk Yàlla moom moo la ko njëkk a waar, moo la ko njëkk a wax ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, mooy bi tasfiyati qalbika, na ngay laabal sa xol bi, min maxaalafati amrihi, ci ngay wuti ak Yàlla. Sa xol bi fexeel ba nga laabal ko, bañ di wuti ak Yàlla. Loolu nag lu ama am solo la. Wala Yàlla yëpp dañuy tënk foofu wala dañuy d'accord ci foofu ne sa xol bi bu ko nanga ko laabal ci lépp lu duhut Yàlla. Waaw, lépp lu duhut Yàlla, dégg nga, nanga ko dindi foofu noonu. Am boo demee ci Ruhul Adab, da ngay fekk bàyyi lim njëkk a tere taalibe mi mooy loolu. Waaw, feek sa xol bi, dégg nga, defoo ci Yàlla ak yonent bi ak sa sëriñ, mu ne yow moom doo xam Yàlla. Waaw, ñett yooyu yëpp nag munuñ bokk ci benn barab. Waaw, kenn rek fa mën a ne te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, ndax sëriñ dafay jeex, yow da ngay jeex, kenn rek mooy kii des te mooy kii dund, mooy Yàlla subhaanahu wa taala te du dee. Wax na ne tànnuma asamaan, tànnuma suuf, waaye tànn naa xolu jaam bi ma gëm. Comme place xol bi moom moo ko moom, kon bu fa def kenn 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 ku dul Yàlla. Soo wàccee sëriñ bi nag wàccuwaayam, loolu war na la, parce que sëriñ bi mooy sa buntu jëm ci moom. Dégg nga, moo tax mu ne maa ngi lay dénk ci lu nëbb ak ci lu feeñ, bi tasfiyati qalbika min muxaalafati amrihi, na nga sellal sa xol bi, nga bañ a di wuute ak ay ndigalam. Lépp lu mu la digal rek na nga ko def. Bi ci jiitu nag mooy zahir bi. Zahir bi mooy sharia islamique bi nga xamante ne tëral nañu ko sa kanam. Loolu bu ci wuute benn yoon, yaa ngi dégg, ak Yàlla. Dégg nga, léem kéem loo ci mën rek na nga ko def. Dégg nga, moo tax mu ne ittaqullah mastataatum, ragal leen Yàlla kéem li ngeen attan rek. Dégg nga, amma baatin bi nag mooy bul di juyoo ak sa xol bi. Dégg nga, bul di juyoo ak sa xol bi, sa xaatir yi, yow suufi bi, bul di sikki sàkka. Waaw, wa min charril waswasil xannaasi alladi yuwaswisu fi suduri naasi. Boo demee Yàllaa ngi muslu ci loolu, waswasil xannaas yi nga xam ne ñu ngi jaxase, yaa ngi dégg, li nekk ci dënnu nit ñi, te loolu du dara lu dul suufi bu àgg ci Yàlla ba noppi di sikki sàkk ci lim gëm. Kooku yal na Yàlla musuñu ci loolu noonu. Cheikh Tidiane mu ne na nga sellal sa xol bi ci waswaas yooyu noonu, yaa ngi dégg, nga bañ di ko dund. Dégg nga, ba noppi waaye baatinu loolu mooy lépp loo xaatir, dégg nga, wala sax yow du looy xaatir, mooy sa maanaam sa xol bi, dégg nga, def ko muy pay Yàlla bi. Waxtu woo xamante ne pay Yàlla bi def na te jël lii ci yow, su boobaa yow nekkatoo, moom moo nekk. Dégg nga, kooku nag fexeel ba xol boobu noonu bu ci seytaane jaxasooti, waxtu wu nekk rek na ci Yàlla rek nekk. Dégg nga, feeg Yàllaa ngi ci nag, lépp loo def rek noonu la. Loolu moo taxoon Cheikh Tidiane naan baada maqaami fannaa fillaahi kun kayfa ma tasha. Ginnaaw bi nga fannaaw ci Yàlla, melal nu la neex, du yaay mel ni la neex, Yàllaay mel nu ko neex ci yow. Yaa ngi dégg, su boobaa nag fa ilmuka laa jahlun, sa xam-xam du xam-xamu ko réer, wa fi'luka laa wizrun, sa jëf itam amut sikki sàkka, loo jëf rek noonu la. Dégg nga, moo tax Cheikh Tidiane mu ne maa ngi lay dénk ci lu nëbb ak ci lu feeñ, mooy bi tasfiyati qalbika min muxaalafati amrihi, na nga sellal sa xol bi bañ di wuute ak ay ndigalam moom Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen bi, wa taawila alallahi bi qalbik, Sa xol bi nanga ko aj ci Yàlla. Waaw, sa xol bi nanga ko aj ci Yàlla, bu ko yóbbu feneen fu dul Yàlla, fu dul ci Yàlla. Mu ne warida bi hukmihi fi jamii umurik. Mu ne na nga ragal, na nga gërëm Yàlla ci atteem ci mboolem sa mbir. Lépp lu Yàlla dogal ci yow na nga ko gërëm, gërëmal mboolem att Yàlla yi ci yow ci sa mbir yëpp. Dégg nga, mu ne wa sabri li majaari maqadirihi fi kulli ahwalik. Mu ne na nga muñ ci ndogal yi nga xamante ne mu ngi daw ci si mboolem xaal yi. Lépp lu Yàlla dogal ci yow ci sa xaal yi na nga ko nangu. Dégg nga, waaye bëri na koo xam ne tey, dégg nga, dafay xaal ci Yàlla. Dégg nga, Yàlla dogal leneen ci moom, mu yëg ne xaal ba mu amoon ci Yàlla moom dëgg dëgg rikkeeku na ci, te Yàlla lii la dogal ci moom, mu lànk kandaaral ne du génn ci boobu xaal. Moom xaal ba nga xamante ne mooy li ko neex moom lay topp. Su boobaa yow moom la baa doon wax ne aaru li manistada li irfana an yataxallaqa bi ma qad shaana. Mu ne gàcce la ci kuy woote woone ku xam Yàlla nga, ba noppi nga ëlbati ko di mel nu la neex. Koo gàcce la nga mel nu la neex. Lu tax toppatoo xaalu Yàlla bi? Yàlla nu ko neex lay soppe ko ci yow. Léegi yow toppatoo xaalaatam yi, yow sa xaal bi nga topp, parce que nii la meloon ci yow, mooy xaala fanna. Dégg nga, lu la neex nga doon def te doo ci yëg dara. Léegi dem nga ba xaal boobu nag rës na, waaye nga bëgg a dabaatal xaal boobu noonu. Yaa ngi dégg, su boobaa dégg nga yaa ngi topp sa bakkan bi. Loolu moo tax mu ne gàcce la ci koo xam ne yaa ngi woote da nga xam Yàlla, après yow nga topp lu la neex. Dégg nga, Cheikh Tidiane mu ne wa wastain ala jamii dalika bil iktaari min dikrillah, dégg nga, qadri istitaati, dégg nga, bi xuduri qalbika. Cheikh Tidiane mu ne loolu yëpp nag na nga ko dimbali ko di bëri luy tudd Yàlla. Lu jar a bàyyi xel la, lu jar a dénk mbokki taalibe yi la. Mbokki taalibe yi léegi tuddatuñ Yàlla, dëgg dëgg tuddatuñ Yàlla. Waaw, léegi tudd Yàlla bi yëpp liñ ci jublu mooy rek wut, dégg nga, wut xaalis, wut daraja, wut nuñ ma déggee, wut nu ma siiwee, wut bayre, nu ma nit ñi bëggee, dégg nga, nu may tàggatee nit ñi, ci yooyu rek la ñu nekk. Yaa ngi dégg, waaye dëgg-dëgg jaamu Yàlla ngir da nga war a jaamu Yàlla, loolu moom dëgg dëgg bëri tut. Dégg nga, te pourtant loolu la ñu Cheikh Tidiane dénk. Mu ne wastain, na nga dimbale ko, ala jamii dalik, ci mboolem yi mu la wax ni, bil iksaari, ci ngay na ngay bëril min dikrillahi, di tudd Yàlla, qadri istitaati, kéem loo mën nag, bi xuduril qalbi, waaye na nga teewal sa xol bi. Boobu itam problème la, bëri na ñuy tudd Yàlla seen xol yi teewatuñ. Da ngay jàkkaarloog télé bi di tudd Yàlla, waaye yaa ngi xool leneen, même télé bi yow gisatoo ci Yàlla. Dégg nga, waaye nag su fekkee ne yaa ngi mën a jàkkaarloog télé bi te fekk télé bi gisoo ci lu dul Yàlla, jëmm yi ci nekk itam image yi yow jëflante woo ci lu dul Yàlla, su boobaa yow sa zikar bi mu ngi aju ci Yàlla. Waaye waxtu woo xamante ne yaa ngi jàkkaarloog télé bi wala nga jël sa xel mi yónni ko feneen fekk yaa ngi tudd Yàlla, su boobaa yow defoo, dégg nga, muhaadaratil qalbi, déedéet. Su boobaa alxaflatu ci nga tënku mooy càggante, te loolu doomu aadama su ci dee rek boo moytul du baax. Mu ne foofu muinun laka ala jamii ma usituka alayhi. Cheikh Tidiane mu ne loolu boo ko defee, mu ne def lu lay dimbale la ci mboolem li nga xamante ne dénk naa la ko, dégg nga, daf lay dimbale. Dégg nga, mooy lan? Mooy di tudd Yàlla lu bare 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 bare. Mu ne waaye ba noppi na ngay teewal sa xol bi, sa xol bi na nga ko teewal. Yaa ngi dégg, mu ne wa akbaru dhikrullah, dégg nga, mu ne li gën a mag mooy tudd Yàlla, dégg nga, mooy li gën a mag. Mu ne faidatan, mooy njëriñ. Yaa ngi dégg, wa akbaru dhikrullahi faidatan, mu ne li gën a màgg, dégg nga, dëgg-dëgg mooy tudd Yàlla, te moom mooy njëriñ. Wa azamuhu jadwa wa aidatan hiya salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne li ci gën a màgg nag ba tey ci tudd Yàlla boobu noonu nga xam ne moo ci ëpp njariñ, dégg nga, moom la nit ñi war a gën a dellu ci moom, dégg nga, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañuy bëri lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane mu ne julli ci yonent bi mooy li ëpp njariñ ci tudd Yàlla, mooy li ëpp, mooy li nit ñi gën a war a mën a delluwaat dellu ci moom. Yaa ngi dégg, moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne maa xuduril qalbi, ànd ngay teewlu sa bakkan. Mu ne fa innaha mutakaffalatun bi jamii matalibi dunya wal axira, parce que moom dafa ëmb, yaa ngi dégg, dafa tënk mbooleem càkkute fu àddina yeeg àllaaxira yi. Moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee àdduna ngay sàkku di nga ko ci am, bu dee àllaaxira ngay sàkku itam di nga ko ci am. Dafa an wa jalban ci kulli shay'in, moo xam looy défendre sa bopp la wala looy xëcc mu ñëw ci yow la itam. Yaa ngi dégg, lépp mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tënk. Mu ne wa inna man aksara isticmalaha Cheikh Tidiane mu ne képp koo xam ne bëri nga di tudd di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kaana min akbari asfiya illah, di nga bokk ci ñi gën a màgg, yaa ngi dégg, ci nitu Yàlla ñi nga xamante ne ñu sell lañ. Dégg nga, jëlee nañ ci Seydou Mouhamad Hajjuji, dégg nga, radiyallahu anhu, mu ne iza ja'alta hajraka kathrata salati ala alxayri xalaayiqi istaghfara laka kulla saamitin wa naatiqin. Dégg nga, mu ne waxtu woo xamante ne bëri nga lu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi gën ci mbindeef yi, dégg nga, mu ne dina la jéggal, dégg nga, képp ku noppi ak ku wax. Yaa ngi dégg, mu ne wa kathura xayruka, mu ne sa mboolem xiiw, sa mboolem mbaax, sa mboolem jàmm itam dafay bëri. Dégg nga, mu ne wa rufi'a fi mala'il ala dikraka, mu ne te sa tudd Yàlla bi ngay tudd Yàlla, julli bi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dinañ ko yëkkati itam ci malaul ala. Waa malaul ala yëpp dinañ xam ne diw mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, beneen bi Cheikh Tidiane wax ki muy dénk, mu ne ko, wala ñun ñëpp la doon dénk. Wal amru saani, mbiru ñaareel bi nag, mu ne mimma usika, ci li ma lay dénk, dégg nga, bii ci moom, huwa tarkul muharramati almaliyati shar'an, na nga bàyyi yu xaraam yi ci wàllu alal, dégg nga, shar'an ci shariatu islamiya, mboolem loo xamante ne lu xaraam la ci wàllu alal na nga ko ba shar'an. Ak lan moo xam looy lekk la, wa libaasan, wala looy sol la, wa maskanan, wala looy dëkk ci moom la. Dégg nga, bul dëkk mukk ci kër goo xam ne daf la xaraam, bul sol mukk loo xam ne daf laa xaraam, bul lekk mukk itam loo xamante ne daf laa xaraam. Mu ne fa innal xalaala huwa al qutbu. Cheikh Tidiane mu ne na ngeen xam ne xalaal mooy dëgg-dëgg xutbu. Dégg nga, mu ne xalaal maanaam lu dagan mooy xutbu. Mu ne allati bi nga xam ne te duuru mu ngi wëndeelu alayhi ci moom aflaaku saairil ibadat, maanaa gaalu mboolem jaamu Yàlla yi, dégg nga, ci xutbu boobu noonu ci la ñuy wër. Dégg nga, mooy lu dagan. Mboolem jaamu Yàlla yi mu ngi wër ci lu dagan. Waaye waxtu woo xamante ne yaa ngi jaamu Yàlla te la ngay jëfandikoo dara daganu ci, te jaamu Yàlla yëpp yëpp dafa yàqu. Mu ne wa man dayyaahu, képp koo xam ne sànq nga ko, dayya al ibadata, sànq nga jaamu Yàlla. Waaw, maanaa dagan, képp koo xam ne sànq nga ko, mu ne sànq nga jaamu Yàlla. Mu ne wa iyaaka an taqula ayna najiduhu, mu ne war na ci yow nga ne fan laay amee lu xara, lu dagan. Waaw, lu dagan daal fan laa koy amee, war nga koo wër. Mu ne fa innahu kathirul wujudi fi kulli ardin, mu ne bëri na, dégg nga, lu ñu amal ci mboolem suuf si, fi kulli zamanin, ak mboolem jamono. Mu ne lakin yujadu bil bahsi an tawfiyati amrillahi zahiran wa batinan. Dégg nga, mu ne waaye lu war la ci nga wut, ci nga gëstu, yaa ngi dégg, fan ngay méngooxee, yaa ngi dégg, mbiram Yàlla boobu noonu ci zahir ak ci baatin, yaa ngi dégg, ci lu dagan. Loolu moom war nga koo wut. Waaw, mu ne mbindeef yëpp, kon mbindeef yëpp, fa innahu kasirul wujudi, mu ne mbindeef yi bari nañ, fi kulli ardin, ci mboolem suuf si, fi kulli zaman, ak mboolem jamono. Mu ne laakin wante yujadu, dinañuy fekk, bil baxsi, ci gëstu, yaa ngi dégg, an tawfiyati amrillah, maanaa ci méngoo, yaa ngi dégg, ak mbiru Yàlla, zahiran wa batinan, ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Mu teg ci mu ne moom Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, mu ne lakin yujadu bil baxthi an tawfiyati amrillahi zahiran wa batinan. Dégg nga, mu ne wante dinañuy gëstu, dinañuy amee, yaa ngi dégg, ci gëstu, ci dëppoo bi nga xamante ne yaa ngi koy dëppoo ak Yàlla ci zahir ak ci baatin. Boo dëppoo ak Yàlla ci zahir ak ci baatin rek, yow moom am nga lu dagan. Wa muraati daruratil waxti, ngay sàmmwante itam ak loraange waxtu yi, yaa ngi dégg, in lam yujad al xalaal as sarih, su fekkente ne amoo lu dagan lu leer loo xamante ne moom lañ lay wax. Mu ne wa hada al mahallu yaxtaaju ila fiqin daqiqin, mu ne barab boobu nag boo ci accès, dégg nga, dafa yittewoo, dégg nga, maanaam fiqu bu sew, dégg nga, boo xamante ne mu ngi ci. Mu ne wa tisaa'i maarifati bil ahkaami shar'iyya, na ngay jëfandikoo, na ngay jafandu, na ngay jàppandiku ci nga xam, dégg nga, atte sharia yi, na nga fexe ba nga xam itam atte sharia yi. Wa man kaana hakada, Cheikh Tidiane mu ne képp ku mel noonu, lam yasab alayhi, du jafe ci yow, wujudul xalaali, am lu xalaal, am lu dagan, mu ne du jafe ci yow. Su fekkee ne fexe nga ba mel noonu, mu ne am lu dagan du jafe ci yow. Dégg nga, mu ne wal amru alladi la budda minhu baada bidayati jamii al umuri wa nihayatiha huwa taalluqu, dégg nga, alqalbi, huwa taalluqu alqalbi billahi bil inhiyaashi ilayhi. Mu ne mbir mi, wal amru alladi, mu ne mbir mi nga xamante ne la budda minhu, faw du ñàkk, dégg nga, Baada bidayatin, ginnaaw commencement, jamiil umuri, bépp mbir, bépp mbir commencement am, loolu mun ci ñàkk. Wa nihayatiha, bépp fin wu mbir, bépp jeexilitu mbir itam faw loolu faw mu am ci. Mu ne huwa taalluqul qalbi billahi bil inhiyaashi ilayhi. Mu ne mooy nga jël sa xol bi nga aj ko ci Yàlla, nga dem ba gëlëm ci, ba dootoo gisati, dootoo déggati, dootoo xàmmeti, dootoo yëgati lu dul Yàlla. Mu ne loolu mooy commencement wu mbir, te loolu mooy fin wu mbir. Kon dëgg-dëgg jaamu Yàlla yi ñuy wax yépp ak lu ci mën a xew mooy nga jël sa xol bi rek nga aj ko ci Yàlla, da nga ba nga seey ci. Mu ne wa rujuu ilayhi, nga dolli ci moom. Wa tarki kulli ma siwaahu umuman wa xusuusan, nga bàyyi lépp lu duhut Yàlla. Yaa ngi dégg, ci am yi nag ak ci xaas yi, dégg nga, maanaam umuman ci matale lépp, wa xusuusan ak ci jagle yi itam lépp, dégg nga, lépp lu ci dul Yàlla rek yow loolu moom na nga ko ba. Waaw. Dégg nga, foofu da ngay gis Seydi Muhammad Hajjuji radiyallahu anhu mu ngi ci wax, mu ne alliq himmataka bi mawlaaka, sa yitte daal na nga ko aj ci sa sang bi, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Sa mboolem yitte na nga ko aj ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne waxta man siwaahu rajaaka, mu ne sa yaakaar yi na nga ko dagg ci képp ku dul Yàlla. Waaw, bul yaakaar kenn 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 ku dul Yàlla. Sa yaakaar yi na nga ko dagg ci képp ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Dégg nga, mu ne wa rujuu ilayhi wa tarku kulli ma siwaahu. Cheikh Tidiane mu ne dellu ci moom, yaa ngi dégg, te nga bàyyi lépp lu dul moom, moo xam lépp lu matale, dégg nga, ak lépp loo xam ne luñ jagle la, dégg nga, lépp lu ci dul Yàlla rek na nga ko ba. Fa inna qadra al abdu ala irtihaali al qalbi ila llahi bi kulli wajhin. Mu ne kéem ak jaam daal, mën-mën ak jaam, kattan ak jaam mooy mu tuxal xol bi ci lépp lu ko jëme ci Yàlla, na tuxal xol bi jëme ko ci Yàlla bi kulli wajhin, ci bépp anam nag, wa ala kulli xaalin, ak bépp xaal, bi harakatil qalbi xissan fa wal gaaya. Mu ne ci maanaa yëngal xol bi, yaa ngi dégg, ci yëg-yëg, mu ne loolu mooy dayo nag. Sa xol bi daal yëg-yëgam bi muy yëg-yëg yëpp na nga ko jëmale ci Yàlla, na fekk yëg-yëg ak Yàlla la. Dégg nga, moom la mu ne ala kulli wijatin, ci bépp jubluwaay nag. Moom la Malik Ibnu Dinar, attaabiul jalil radiyallahu anhu, moo doon wax ne sama xol bii, mu ne su fekkoon ne ci église bi lay sellee, mu ne dinaa dem ba ca église ba jaamoo fa Yàlla ngir rek sama xol bi sell. Kon gis nga ñu njëkk ñi xol bu sell lim leen jaraloon. Malik Ibnu Dinar moo doon wax loolu, mu ne sama xol bii su fekkoon ne ci église ba laay yégee sellaayam, mu ne dinaa dem ba ca église ba, yaa ngi dégg, ma jaamoo fa Yàlla ngir am lu sell. Kon nañ bàyyi xel ci loolu noonu. Cheikh Tidiane itam loolu la jàngale radiyallahu anhu, mu ne kéem ak jaam bi mooy mu tuxal xol bi jëme ko ci Yàlla ci mboolem jubluwaay nag, mboolem jubluwaay ba mën a jublu rek te fekk Yàlla nga ci jublu rek, jëmal foofu noonu. Mu ne wa ala kulli xaalin bi xarakatil qalbi xissan fa huwa al gaaya. Mu ne ci bépp xaal nag, bépp xaal bu mën a doon, nga yëngal xol bi ci yëg-yëg boo xamante ne Yàlla rek la, mu ne fa huwa al gaaya, loolu moom mooy dayo bi. Dégg nga, wa in lam yaqdir, mu ne fu fekkee ne mënoo loolu ba mënoo ko nag, fal yu laazim baada kulli salaatin hada du'a. Su fekkee ne sa xol bi mënoo ko aj ci Yàlla, mu ne ñaan bii na nga ko taqoo, dégg nga, waxtu wu nekk, salaasan, ñetti yoon, aw sab'an, wala juróom-ñaari yoon. Cheikh Tidiane loolu la dénkaane. Summa yamuru bihi ala qalbihi, dégg nga, fi xayri salawaatin. Mu ne su boobaa nga jëmale sa xol bi, yaa ngi dégg, ci lu dut julli yi sax, dégg nga, na nga def ñaan bi. Su boobaa wa yaxmilu nafsahu alayhi, nga jël sa bakkan bi aj ko ci moom, yasiru lahu dalika xaalan, loolu dina mujj nekk sa xaal, di nga mujj sa xol bi waxtu wu nekk dana aju ci Yàlla. Mu ne wa du'a huwa haada, mu ne ñaan bi mooy lii, te mooy lan? Allahumma alayka muawwali wa bika malaadi wa ilayka iltijaa'i wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa ala hawlika wa quwwatika ictimaadi wa bi jamici majaari ahkamika ridaaya wa bi iqraari bi sarrayaani qayumiyatika fi kulli cheyin wa admi ihtimali xuruji cheyin daqa aw jalla an ilmika wa qahrika hatta lahdata sukuni. Foofu la yem, ñaan bi foofu la yem. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne képp koo xam ne taqoo nga ñaan bii nii, mu ne sa xol bi ci Yàlla rek lay aju. Waaw, te lépp luy bakkan bu la jëmee ci lu dul Yàlla itam dafay dee ci yow. Kon mu ngi noonu, ñaan bii Baay daf ko daan jox mag ñi, muqaddam yi sax dañ ko daan zikar. Baay daf ko joxoon muqaddam yi, kenn ku nekk na nga koy zikar ñetti yoon par waxtu julli, dégg nga, wala juróom-ñaari yoon suba ak ngoon. Baay demoon na ba nit su tarbiya ba Àgg te àgg ci Yàlla, daf ko jox allahumma alayka muawwali. Ginnaaw bi mu ko joxee deuxième dog, mu yàgg ci loolu, mënta àgg ci Yàlla, dañ ko jox allahumma alayka muawwali wa bika malaadi wa ilayka iltijaai wa alayka tawakkuli wa bika thiqati wa ala hawlika wa quwwati i'timaadi, ba ni mu jeexee, dégg nga, radiyallahu anhu. Kon nañ ci bàyyi xel, ñaan bu ama ama am solo la, dégg nga, mbóot la ci tariqa bi, dañ ko daan joxe, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu. Su ko defee loolu bu amee, fa ida daawama alayhi kullama ra'a min ahwali nafsi ma la yutabiqu hada du'a dakara nafsahu bi maani dalika du'a. Mu ne waxtu woo xamante ne sax nga ci loolu, ci ñaan bii nii, waxtu woo gisee ci xaal ak bakkan loo xamante ne dëppoowut ak ñaan bii nii, mu ne su boobaa ñaan bi dafa lay ëlbatiku delloo la, yaa ngi dégg, ci dëgg-dëgg li nga xamante moom mooy lii jëm ci Yàlla, dégg nga. Mu ne wa sabara ala hamli nafsihi, mu ne te dina la muñloo ci lépp loo xamante ne sa bakkan bi di nga ko mën a gàddu, dégg nga. Mu ne sahala alayhi xiina idin, mu ne dina la yombalal itam ci jamono jooju noonu taalluqul qalbi billahi, maanaa ci aj bi nga xamante ne yaa ngi koy, dégg nga, aju ci Yàlla, bi rafdin, ci won ginnaaw, kullama siwaahu, lépp lu duhut moom di nga ko won, di nga ko mën a won ginnaaw feeg yaa ngi sax ci ñaan bi. Su ko defee maa ngi jéggalu ci audio yu guddi yi, maa ngi tënk fii xutbatul jumaa bi di wax jumaatul mubarak mbokki taalibe yëpp ak xadaratul mubarak. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadri miqdaari azim.
Ay ko hootani ɓayra ɓe yidde nde ɓolmi nde heewi am ɓernde nde masani ɓandu ɓe dinde mi jalbori ngawsu barhamu. Ay karamatu Baba Mansuru o wangi ɓe ngimo ha lewru oɗo jooɗi oɗon jogi sawru o holni tage fu barhamu.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barham.